Voilà, loolu solution Kaolack mi ngi ci loxoy Baye Ciss. Donc le 25 avril lay mooy sorti livre bi. Ah, solution Kaolack mi ngi ci loxoy Baye Ciss, daa mel ni di. Tribune yéene kaay.
Tey te Kaolack te gën na tàng de, tàngoon na mais tàng na de.
Temps yi xanaa Kaolack moo bëri ay candidat te élection yi ñëwagul.
Waaw, temps yi waaw.
Mooy attraction bi tey.
Mbëkkante bi nar naa metti foofu.
Tribune yéene kaay nanga ko Bakayoko dafa ñëw ci fatwa imam yi, tolluwaay réew mi, parce que imam yi dafa mel ni dañ ko déggandoo wala dañ ku si nekk wax ne kon lii la ñu fës ne waxtaanee xutba bi nga xam ne def nañ ko ci julli Korité bi. Fatwa des imams entre désespoir et promesse non tenue, parce que am na si imam yoo xam ne dañoo gis ne yaakaar bu tas la ñu am, ndax askan wi li ñu doon xaar ci tandem bi ak liñ ñu diggoon, li ñu tegoon suñu loxo, phrase daal di xëddeen, mais également ay promesses yoo xam ne defoon nañu ko ni ne buñ dikkee lii la ñuy def, te promesses yooyu tenir ñu ko. Tafsir Babacar Ndiour bu Grande Mosquée Moussante bu Thiès dafa dénoncer non respect jëm ci criminalisation borom ñaari tur yi mu homosexualité, parce que ñoom ñoo waxoon ne buñ dikkee dañu koy criminaliser. Moom Tafsir Babacar Ndiour bu Grande Mosquée bu Moussante nee na lii moom yaakaar gu tas la ci amee.
Kan moo doon wax Demba xaw ma lan, Dembaay xaw ma
Mi ngi ni Baba Lamine, Baba Lamine la. Baba Lamine mu ngay fustiger comportement, nee na irresponsable bu duo bi Sonko ak Diomaye. Moo ko waxal boppam, qu'il surnomme Samba et Demba.
Baba Lamine kay.
Baba Lamine de moom wax fa dëgg.
Sambay Demba kay. Ousseynou.
Ci digg ba.
Ousseynou Assane.
Ousseynou Assane. Demba ak Dippo amoon na fi.
Waaw, amoon na.
Waaye Samba ak Demba am na te Baba Lamine mu ngi joxoñ baaraam yenn comportement yi nga xam ne gis nañ ko ci duo bii muy Sonko ak Diomaye. Imam Ceen, imam bu Thiénaba it, sunu xarit bi, imam bu Thiénaba fustige les attaques par les jeunes au foyer religieux et interpelle le ministre de l'Intérieur. Moom imam bu Thiénaba ci boppam mi ngi nag sàkku ci ministre de l'Intérieur mu xoolaat bu baax li nga xam ne moom mooy ndaw ñi ak nit ñi songee kilifa diine yi. Nee na ndaw ñi ak nit ñi dalee ci kaw kilifa diine yi, lu leen neex ñu wax. Moom ci boppam nee na foofu ministre de l'Intérieur mu wax ci. Thierno Amadou Ba, xalif bu Bambilor, nee na les intérêts personnels de Sonko et de Diomaye ont pris le dessus sur les priorités des Sénégalais, parce que dafa mel ni Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñoom seen yitte bopp, seen intérêt bopp moom la ñu gën a jiital que jàmbatu askan wi, parce que fii nag askan wi ku si nekk yaa ngi sa boolu jàmbat lu fees del. Sama boolu jàmbat bi ma enu fees na del, bu Yaasin fees na, bu Nanko fees na, moom du foofu na fees na, Ceelu mag fees na, te ku nekk ak sa jàmbat. Sama jàmbat du jàmbatu Yaasin, ku nekk ak sa jàmbat. Ne mais nag dafa mel ni ñii dañoo jiital ñoom seen yitte, parce que nag gaañ dañoo focus 2027, 2029, te askan wi ñu ngi nii toog. Yéene kaay bi daal dinay dikk ci mbirum Intermark, ñu ngi ko doon waxtaanee sànq. Aly Ngouille Ndiaye weddi na kon Mabouba Diagne ba nga xam ne da doon wax ne surfacturation dafa am ca mbir ma. Moom Aly Ngouille Ndiaye nag nee na wax fa dëgg surfacturation boo xam ne nee nga daf ca am, te bi nga ñëwee dañoo signé. Loo signé matériel bi kay li si xanaa ministre mooy mu jël ko si datle ko, waaye contrat wala contrat warut a gënut a baax contrat bi nga xam ne moom la ñu amal ci Intermat bi. Moom Aly Ngouille Ndiaye moo ko wax. L'Alliance Sauver le Sénégal encourage l'État à refuser le chantage, parce que nag gis nañ ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko wax ko ba mu jullee ba pare, mu ne am na benn réew boo xam ne dana day téye financement wam ndax askanu Sénégal ni ñu taxawee durcir peine yi jëm ci homosexualité.
Non mais attends, financement boobu ñaata la?
Mi ngi ni la Belgique menace donc, ah, parce que waxuñu milliards yi fii.
Ah.
Joxe ñu milliards, mais xam naa.
Waaw, il faut ngeen laaj ko financement bi ñaata la ba pare.
Ñu xam ba pare.
Oui.
Ok, très bien.
Bu fekkee ay financement 30 milliards jarul, lan nañ ci wax?
Xamuñu exactement ñaata la. Après nag dinañ xool financement bi ñaata la. En tout cas, Belgique nee na la Belgique menace de retenir ses financements contre le Sénégal qui a durci la loi anti-gay. En tout cas nee na l'argent ne doit pas être utilisé par la Belgique pour imposer des contre-valeurs au Sénégal. Babacar Mbaye Ngaraaf bu Alliance Sauver le Sénégal mooy ni gisee, nee na le Sénégal donc continue de réclamer la criminalisation de l'homosexualité. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci xalif bu xaadiri ca géewul. Ndeysaan, am na démb rek sama benn jigéen may oo mu ne monte si moom la jébalu, te ñoom ci boppam jour avant muy ñibbisi ba mu demee ci Korité bi gisante nañu, saafonte nañu, ba mu tolloo ba Nouakchott ñu nekk accident bi am na ba mu mujjee. Mi ngi noonu, mi ngi ni Cheikh Mahfous Aydara, ñu gën koo xam ci Chérif bu ak ñaari soxnaam yi nga xam ne ñoom Ba ok, Chérif ba noonu la.
ba.
Man de bu laa liiroon comme ay bu tenki yooyu. Chérif bu ma koy jaale waa ndànk meewaan ah.
Dëgg la, dëgg la.
Et ses deux épouses périssent dans un accident. Kon nag si ab l'accident la ñu génnee àdduna. Le Soleil yéenekaay dafa ñëw ci fatwa yi, maanaam sermon bi, xutba bi Jëm ci korité gi, mbirum borom ñaari tur yi en tout cas génne na ci lool. Réseaux sociaux yi ak nag xale yi ni ñu koy jëfandikoo, ku leen neex ñu taf ko, yàq ko lu leen neex, yàq ko, wax ko nu mu leen neexee. Loolu yëpp génn nañ ci. Dérapage verbaux yi, gis nañ suñu yenn kilifa yi bu ñu yëkkee seen kàddu nga xeeb leen. Yéene kaay bi daal dina ci dikkan. Éducation des enfants, yarin gi.
Tiwaawoon moom réglé nañ problème boobu moom, kenn dootul saagaate seen sëriñ moom.
Waaw.
Tiwaawoon moom. Ñoom waaw, ñoo réglé nañ loolu ak seen cheikh kii mi nu mu tuddati. Sëñ Moustapha Sy xaw ma Alamine. Du noonu la.
Waaw.
Waaw, moom ay taalibeem moom réglé nañ problème bi moom, ñoom kenn dootu ko saagate moom.
Bañum kanam la.
Gëm quoi. Kilifa diine jàmbur nga.
Xamante ba bëgg a dee.
Président Bassirou Diomaye Faye moom li mu woote gis nañ, nee na dans ce pays chacun a un rôle à jouer. Ku si nekk nee na réewum Sénégal lépp ñëpp la, ku si nekk daf cee war a dugal loxoom, du leen kenn, donc lépp ñëpp la. Il nous appartient à tous de cultiver la paix, la modestie et le respect des autres. Mi ngi ci Soleil yéenekaay. Walf Quotidien ñëw na ci mbirum homosexualité, dérive sur internet, internet bi ni ñu koy jëfandikoo, daanaka yàqante bi, xeexoo bi ñu nemmeeku ci waay politique yi, ku si nekk di yàkkante sa morom. Moom nañ ci boole nag fédération bi de jeunesse, ndaw ñi ak nag.
Ak mbirum homosexualité bi, lu waa ànd sàmm ji koy waxoon nit ñi ak lañ def bokkut. Dara du ci dëgg.
Loolu moom bokkul.
Waaw, ñoom moom imaam yi sax ñu bëri wax nañ ko.
Ah, ànd sàmm jikko yi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi nekk di rafetal.
Ñoom ñu ngi apprécier loi bu bees bi nii.
Di indi ay.
Waaw, mais imaam yi ñu ci bëri la ñu wax moom lu leer nañ la.
Criminalisation.
Moom nañ leen waxoon.
Moo taxoon ñu signé.
Waaw.
Ay waxu Belgique lañ ciy wax.
Waaw, fu mu nekk Belgique.
Ay financement, yow Macky Sall wax lu gën a garaaw fu Barack Obama dafa tax avec dagg ay financement am.
Déedéet.
Ah, ay waxu Belgique ak xar yaa ngay peñe woo, ginaar yaa ngay kóom. Mais ay kala ci mooy
Ginaar bi kóomu de moom.
Xaw ma ko nag de, wax dëgg Yàlla.
Criminalisé la ñu jaay.
Oui.
Loolu ngeen wax.
De.
Fépp loolu nañ ko wax.
Ay non, on a demandé à des juristes nii là, non quand même.
Lépp.
Man ginaar bu war a kóomu moom, xanaa xaj yaa ngay pañaw sax, am nañ karaw gu ñu pañaw, waaye ginaar gu war a kóomu moom mooy fatwa. Kon imam yi ci Walf Quotidien mi ngi nii: acte contre nature et financement internationaux, Sonko crash sur Wallonie Bruxelles. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu
Ñun de war nañu wax financement ñaata la toll. Belgique ñaata lay dugal ci réew mi.
Waxaguñu kii.
Vraiment.
Parking palais de justice.
Boo géddee 1000 milliards
ay waxu internet quoi la, loo xam ne ci internet nga koy gisee.
Ok.
Waaw, c'est ça quoi, parce que maa ngi dégg le premier ministre su ma ñibbisee Dakar dinaa xaw ma lan. Il faut nga bàyyi ba nga am lu
Toutes les informations officielles.
Et puis
Mais ci mbedd loo xam ne
Wax
loo xamante ne dañ ko lu officiel. Parce que tamit kilifa aussi tamit du wax ci mbedd quoi.
Très bien. Bounama Ndiaye, parking palais de la justice bu Dakar. Jërëjëf waay Younoussa, nee na c'est inconditionnel la bokk, nuyu nañ ko. Réew mi quotidien, célébration de l'Aïd el Fitr, Diomaye prêche donc l'unité nationale, joxonte loxo, xàccindoo, dóorandoo ngir ñu mën a génn réew mi ci jafe-jafe yi ñu nekk. Diomaye loolu la woote jamono jooje. Sonko sermon l'inertie judiciaire, jàmbat nga xam ne def na ko ci wàllum justice. Korité 2026, des mosquées au sommet de l'État, appel à l'unité et à la vigilance. Diwaanu Ziguinchor, célébration Aïd el Fitr bi dafa nekk tribune ci autorité religieuse yi, politique, ngir ñu délivrer li nga xam ne mooy seen message, donc jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy cohésion sociale bi nga xam ne bëgg nañu ko ci nguur gi, rawatina suñu kilifa yi.
Waaye
stabilité sécuritaire bi nga xam ne.
Imam grande mosquée ba tamit mooy moom li mu wax li dëgg la tamit. Mais nit ki na Lim mais gërëm sant gouvernement avec président mu jeex.
Fëgg sa dënn rek.
Ëllëg mais jox la ko liste pour lan? Pour diwa ngi fa, diwa ngi fa.
Diwa ngi fa, diwa ngi Bu mu bi moom gudd na.
Waaw, mais loolu tamit. Et puis Nit ñi il faut ñu xam ne nit ñi amatuñu temps boobu noonu. Même dans les communiqués là, c'est tellement long, da leen bind lu gàtt, nit ñi comprendre jàll.
Dëgg Yàlla.
Prétexte diine dañ ko war a bàyyi di ko politiser. Màggal yeeg gàmmu yeeg julli jumaa yi, lii nguuru Abdou Diouf ak yooyu li ñu nekk xale yëpp amutoon wax ju bëri diine ci mais
Très bien.
Ay jox liste ay 50 personnes nga bëgg leen a lim.
politique kaay quoi.
Il a raison de dire que liñ ma jox li dafa gudd.
Waaw, fa dëgg nag. Ah, Papa Traoré nee na du imam, c'est imam Arabi Niass au lieu de Baba Lamine. Ok, loolu après nañ ko xool. Jërëjëf borom Hermon, nuyul ma madame. Vox Populi donc moom mi ngi revenir un peu ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, kàddu yo mu yëkkati jëm ci ak Bruxelles, seen financement boobu. Sonko lui demande d'aller voir ailleurs avec ses financements. Vox Populi ñëw na ci Alioune Tine bi nga xam ne mu ngay alerter sur la bataille politique fratricide entre Diomaye et Sonko. Nee na on assiste aux premières phases de l'autodestruction du projet, parce que projet lañ ñu jaayoon, waaye li ñu nemmeeku nii mooy seen projet bi wax fa dëgg pàcc bi njëkk bi moom foofu la ñu toll. L'enjeu de cette bataille politique fratricide à mort donc, c'est Pour conserver ou conquérir le fauteuil présidentiel. Ndax ñaar ñi nee nañ leen yitteel fu mu nekk ni ñoom ñaar ñëpp, muy Diomaye di Sonko, mooy ni ñuy desee ci nguur gi. Kii dafa bëgg des ci nguur gi, kii dafa bëgg toog ci nguur gi. Loolu la Alioune Tine di joxoñ. Mbackiou Faye, jëwriñ Mbackiou Faye, représentant xalif bi fii ci diwaanu Ndakaaru, nee na xuloo ak féewoo baaxul cim réew. Sortir d'une bataille indemne est impossible. Ndax xeex moom bu amee, faw mu am ñoo xam ne ni dañ ciy lor, rawatina ñaar ci ay kilifa. Donc moom loolu la xam ne moom jëwriñ Mbackiou Faye ci Tabaski, ci Korité gi.
Gis nga coowal dëkk bi yëpp, Mame Mbaye.
Ah.
Bassirou Diomaye Faye la. Moo ñu jaay jub jubal jubanti. Foog nga fàttali ko ne tegle bu jubee ci ndap njëkk ya la.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Li yëpp li xew ci réew mi yëpp, Bassirou Diomaye Faye la de. Tout ça, il faut loolu ñu koy fàttali.
Il faut ñu koy fàttali. Moom moo jiitu réew mi, moom lañ tànn.
Mooy jiitu réew, moo waat.
Waaw, moom lañ tànn, moom lañ tànn.
Yëpp nii.
Moom lañ tànn. Le Quotidien yéene kaay def interview ak na ki nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye, sans concession, en réclamant donc plus de 1000 milliards, le gouvernement s'expose à des contentieux. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax ci actualité bu ni mel. Source A dafa ñëw ci opération de destruction des champs de chanvre indien foofee sa diwaanu Casamance, maanaam yàqum toolu yàmbaay sa Casamance. Juróom ci ay jàmbaar ñàkk nañ ci seen bakken. Sonko intraitable. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Direct News dafa ñëw ba tey ci mbiri Aly Ngouille Ndiaye ak secteur agricole bi ak nag li nga xam ne moom mooy contrat bi waral coow li digganteem ak Mabouba Diagne, ba wax ba Mabouba di ci wax kon ay surfacturation. Moom dafa gis ne projet la boo xam ne nii dafa mooy l'historique du projet repose sur une offre spontanée. Nee na est-ce que Mabouba Diagne xam na luy offre spontanée? Ndax lépp ci yoon la ñu ko teg ba tey, jaarale ko ci banque espagnole Santander bi nga xam ne ñoo ci dugal seen xaalis. Nee na Aly Ngouille Ndiaye rappelle que ce type de montage international est complexe et que les coûts sont étroitement liés aux conditions de financement et à la qualité du matériel destiné à la mécanisation rurale. Kon nag dafa jàpp ne projet bi ni ñu ko defee, loolu yëpp noonu la jaaree, lu aw ci yoon la. Surfacturation kon dara amu ci. Li si des kay muy séddat la li nga xam ne moom mooy jumtukaay yi.
Ba pare beneen bi mooy Mabouba dañ ko war a auditionné, kii def audit. Xam nga lu tax? Il peut pas être ministre de l'agriculture, yor société am di concurrence ay société tamit Sénégal. Lan ak lan la am, fan ak fan la ko dugal, société boobu mu am, li mu ci am, fan la ko jëlee. Day bénéficier wu ci yenn yi yoo xam ne yeneen société bénéficier wuñ. Loolu yëpp dañ ko war a leeral.
Aly Ngouille Ndiaye nee na les accusations surfacturation ne tiennent pas face à la réalité des procédures financières internationales. Ces propos sont maladroits et que toutes les procédures réglementaires avaient été donc respectées. Aly Ngouille Ndiaye moom moo wax la loolu. Alors Ndiogou nee na financement de la Belgique dont il est question, c'est de 40.